Yàlla la. Moo taxoon Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam nekk xeetu Seydina Muhammad day jox naa leen ñaari leer ndax ñu bañ a am ñaari lëndëm. Mu ne leer gu jëkk gi mooy leeru Alquraan, leer geneen gi mooy leeru weeru koor. Pour ñu bañ a am ñaari lëndëm, muy lëndëmuk bàmmeel ak lëndëm yowmal qiyaam. Kon mu doon weer woo xamante ne wi weer wu màgg la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla dimbalil boppam ba lépp luñ ci ñaan Yàlla nangu ko, Yàlla nangul ñu sunu koor. Liñ ciy barkeeloo nag mooy laaya joo xamante ne ji mufassiruun yi ñoom ñépp yal na Yàlla fay leen, ndax ku ci ne ba nga ca tolloo la nga man def nga ko. Waaye mufassiruun yu mujj yi dañ jël laaya ji di shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan, ñu firee ko meneen firi mu gën a jotale. Biñ ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi, dañu wax ne loolu alquran moo ko moom, ndax hudan linnaasi, njub gu waay di ut rek bu ko seetee ci alquran da koy daal di am. Waaye wa bayinatin minal huda, mina ji moo lay xamal ne waxatul alquran, injil lay wax. Att yépp nekku ci. Yonent Yàlla Isaa léeg-léeg bu masaan bëgg a àttewu day dem ci Tawraat. Moo tax ñu ne bayinaatin boobu injil lañ ci jublu. Wala qad aataynaa Isa bnu Maryam al bayinaat. Moo tax ñu ne minal hudaa ji injil lañ ci jublu. Wal furqaan, ñu ne liñ ci jublu mooy Tawraat. Wala qad aataynaa Muusa wa Haarun al furqaan. Lan lañ ci jublu? Liñ ci jublu mooy bépp téere bu Yàlla masa wàccee rek mu ngi ko wàccee ci weeru koor. Boroom xam-xam yi wax nañ ne suxufu Ibrahim première guddi koor ci la ko Yàlla wàccee. Ginnaaw bi mu amee 700 at moom suxufu Ibrahim, ci la Yàlla wàccee Tawraat ci juróom benneeli fan ci weeru koor. Bi mu amee 500 at moom Tawraat, si la Yàlla wàccee Zabuur ci 12 fan ci weeru koor. Bi Zabuur amee 1200 at, ci 27 fan ci la Yàlla wàccee Injil. Bi Injil amee 620 at, ci la Yàlla wàccee Alquran ci 27 fan. Kon ñu dégg ci ne Injil 18 fan ci weeru koor la wàcc, Alquran 27. Ma bëgg ñu taxaw tuuti nag ci lu ñuy wax koor ak woor. Mal farqu bayna sawm wa siyaam. Ulamaawu luxa sax dañu jël ñaari baat yi def leen benn. Siyaam boo gisee Yàlla juróom-ñaari yoon la ko tudd ci Alquran, sawmu Yàlla benn yoon rek la ko tudd ci Alquran. Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallimu al yawma insiyan. Koor, buñ nee weeru koor mooy weeru yépp, 30 fan ci li siiw. Te gis nga Oustaz Ndiouga, boo seetloo Yàlla ci yërmandeem, ndeke masuñoo oor 30 fan. 30 fan masuñ ko oor. Ndeke bañ juddoo ba léegi 15 fan rek la ñuy woor. Ndax buñ nee fan, bés, bëccëg la ak guddi, te ñun bëccëg rek la ñuy woor. Kon 30 bëccëg mooy 15 fan. Ci yërmande sunu boroom 15 fan rek la ñuy oor. Koor nag, weeru koor buñ ko waxee mooy bu jant fenkee ba jant so, doo lekk, doo naan, doo sëy, da ngay jàpp ci yooyu. Buñ nee oor nag mooy nga téye saw làmmiñ ci lépp loo xamante ne lii neexul Yàlla. Yonent bi moo ko séddale, moo ne man lam yada qawla zuur Wal amali bihi. Xanaa kon boobu mooy sawmu. Képp koo xamante ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw, maanaam sawm boobu nga xamante ne Yàlla benn yoon la ko tudde ci Alxuraan, mu ne fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Muy siyaam bi nga xamante ne bi dañuy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy bu jant fenkee ba kere jant di so. Kon loolu mooy siyaam. Waaye sawmu moom at mi yépp la, mooy nga téye saw làmmiñ ci lépp loo xamante ne li neexul Yàlla, maanaam ak jàpp lay doon. Foofu nag dinañ ci profiter ne ni ñuy téyaa làmmiñ yi, ñu téyaa ko cër yi, téyaa ko tànk yi, téyaa ko loxo yi nga xam du ñu jël. Ndax Yàlla bu la defalee ay loxo, teraanga boobu du pour jël loo moomul. Bu la defalee ay tànk tam, teraanga boobu waroo ko ko fayee dox jëm ci lu neexul Yàlla. Bu la joxee ay bët, teraanga boobu waroo ko fayee xool lu neexul Yàlla. Léeg-léeg nag ñu juuwaale yar ak yefal, ndax yefal mooy sa doom lépp lu mu soxla rek nga defal ko. Bu seddee nga jëndal ko yërey sedd, bu tàngee yërey tàng, lu mu bëgg nga jox ko, waaye diine moom yaroo ko ci dara, yaa ngi koy yefal waaye yaroo ko. Ci noonu dinaa ci profiter rek ñaan jàmm ci Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Jullit ñépp, képp ku xool moroomam yal na kontaan. La ma ca jublu nag mooy li fi xew fan yii, muy soxna soosu ñuy wax Binta Camara te ñu rey ka. Ñu ngi koy jaale ay waajuram, di ka tiisoo sax la ñuy wax, ndax ñi ma ñuñ kaa naqarlu, ndax Yàlla lu mu def ñi ma ñoo kaa naqarlu, waaye sañ nga kaa tiisoo nag. Waaw, sañ nga kaa tiisoo, naqar ak tiis du benn. Sañ nañ kaa tiisoo, waaye ñi ma ñuñ kaa naqarlu. Ñu di ko jaal ay waajuram, yàlla na àggalee ak ndawam àllaaxira, yàlla na àllaaxira doon noflaayam. Ñu jàng ci nag di ñaan nguur gi tam ñu dimbali ñu ci dëkk bi am sécurité, ndax bu fekkee ku rey 3 fan, 4 fan nga génn di dox ci mbedd mi, ah, wax dëgg Yàlla, loolu dina tiital boroom kër yépp. Ñuy ñaan ñu dimbali ñu ci loolu, fexe jóg ci njaboot gi, ndax nag ñoom Yàlla jël na doole jox leen, ci dooleem la jël jox leen. Doole gooju nañ ci delloo Yàlla njukkal, ndax ñu amaana njaboot gi ñime ñun ñu ñun, waaye ragal nañ leen. Bu ko defee ñu jàppale ñu ci fànn boobu. Yaakaar naa guddal gàttal, lii mooy message bi nga xam ne moom la ñu bëggoon jàllale ci koor gi. Ah, di jéggalu kilifa diine yépp nag, di leen ñaanal Yàlla, di ci jiital sunu xalifa, yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, ak kilifay lislaam bi yépp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla fa seeni maam tegoon seen tànk, Yàlla ñoom buñ ci réccu dara, Yàlla nañ ko yokk, waaye Yàlla bu ci dara wàññi ko. Bu ko defee ñu ngi leen di soññe ci korite gi. Bés la boo xamante ne bii bés la bu Yàlla di nangoo ñaan ci korite gi, baalunte àq, yéenente jàmm te moytunte ci sunu biir. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, biñ ko laajee kan mooy ku perte, dane ki perte du ku doon jaay perte, waaye ki perte mooy ku indi yiw wu bari àllaaxira, waaye saaga na diw, tooñ na diw, gaañ na diw, ñuy jul aw yiwam di ko fay ba deseetul aw yiw. Mu ne kooku mooy ku perte. Loolu nag lay Mamadou Makhtar nañ ko moytu ci korite gi. Jikko ji nga xamante ne nii amoon nañ ko ci koor gi, ñu fexe jikko ji continuer ba koor gi ñëw. Ndax nag Yàlla daf ñu piège jàppañu, ndax Yàlla danañu bàyyi leen sàngam ak sàngam ak sàngam ci koor gi, ñu bàyyi lépp ba weeru koor gi jeex. Kon dafa mel ni Yàlla danaan: "Ah, yéen ndeke li ma leen tere woon man ngeen kaa bàyyi. Kon rikkiwaay bu koor gi jeexee na ngeen continuer bàyyi loolu." Kon korite gi doon bés boo xam ne bésu mbég lay doon, bésu baalonte àq, bésu jàppoo, bésu dimbalante. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Di ñaanal télévision bi nga xam ne mooy TFM Religion, yàlla na leen Yàlla yokk, Yàlla defal leen jàmm, yokk jubboo ci seen biir. Boroom kër gi, Yàlla na ko Yàlla dimbalil boppam ak képp ku fay liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان.